Li may wax mooy wax ji du bari. Ñuy xëbër xëbër yi intéressé wuñu ma, parce que ñu ngi may won ne tey xaalis moo leen gënal dund ñun ñi. Jamono joo xam ne tey ñu ngi naan Burkina Faso quatre ministres infecté nañu, démb Italie 473 personnes ñoo dee ci benn 800 ci benn jour. Yow xalaatoo waa Médina, yow li nga jaay rek am sa xaalis moo la intéressé. Loolu man du ma ko nangu, du ma xaar ba Médina nit ñi di fi dee naan damay rëccu. Tey damaa bëgg, parce que ñun li ñuy wax mooy feebar bi war ngeen am distance 1 mètre. Ñëpp xam nañ ni rue 18 bii, même bu dara amul, mënoo am distance 1 mètre, da ngay buuxante pour jàll. Kon feebar bi fa la nar a jógee. Kon boog du ma xaar ba mu dal fii, damay randal rue 18 bi yëpp. Fi nga xam ne nag yeneen lu commencé mën ngaa jàll dem, kenn du am buuxante. Waxaguma ci dara. Bu feebar bi arrêté, ñu delloo lépp ci la mu nekkoon. Mais bu feebar bi lawee, jàppal ni mën nañoo dem sax ba wàññi heure bi wala ñu tëj marché bi, parce que man dundu waa Médina moo ma gënal xaalis.
Nee nañ nag dinañ ñoo ngi dem, mais dinañ ñëwaat parce que tey.
Bu ñu ñëwaatee ma duma leen. Mooy tey lépp lépp luy 18 heures dañuy tëj lépp. Bu maladie bi nag arrêté, ñu xoolaat. Bu maladie bi arrêté wul, ñu jël yeneen mesure. Mais du ma nangu kenn kuy wut xaalis ci kaw bakkanu waa Médina.